Non, Omar, allez-y. Allez-y, l'empereur. On peut pas parler.
Ah oui, ah oui. Ah oui. Ah, ñu jege si ah.
Omar léegi daa bëgg vert de. Aca Baba, ñu gis moo la wax vert de la jàpp wala vert de la jàpp.
Après dinañ ci waxtaan.
Ziar na jëndal nag.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di ziar, di leen fay, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu monde lamb, di nuyu aussi tamit vraiment ci mel ni ñi fi teew ñëpp tey ak président bi, di gërëm managers yi, promoteurs yi, ñi nga xamante ne bëgg nañ lu baax, bëgg ànd ak CNG, changé ko, Sénégal jëm kanam. Ñëpp tey mbëri di dund bànneex ci CNG di ko yëg, c'est très important ci réew mi, c'est très important ci ministre bi aussi tamit, parce que dañoo toll jamono joo xamante ne kenn ku nekk sa àq ak yelleef da nga ko war a jot, da nga ko war a am. Foofu lañ toll. Kenn duñu jàpp aussi tamit sawaay duñu maltraité, ñuy def naka su dul noonu, amuñu gëdd. Loo wax ñu tey sanctionné la wala tey ñu convoqué la, di la jéem a jaay doole ak di la jéem a xoqatal. Toll ñu ci réew mi, tollatuñ foofu. Fi ñu toll mooy dañoo gis koo xamante ne wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nit ku sympa, koo xamante ne vraiment ñëpp la yéene jàmm. Koo wax mu ne dafa baax, dafa yaru, dafa am yëg-yëg, dafa may sentiment ci ñi nga xamante ne da leen di gis si biir làmb wala ñu nekk ci ay situation tey mu taxaw leen ak di leen conseil. Tey ñun tey suñu premier yëg-yëg rek, waaw dinaa ñëw suñu premier yëg-yëg tey, Malick tey sauvé na mbër yëpp. Tu sais que mu sauvé mbër yëpp, am na combat boo xamante am na fi ñu dóor fi mbër mu daanu, tey moom bokk na ci ñu ko soutenir, sauvé ko. Waaw, non, dañ koy rafetal rek, dañ ko rafetal ci liñ jëm la. Moo tax fii ku nekk mën nañu dóor nga daanu, ci àdduna lañ nekk. Mais tey Malick dafa daw soutenir ko, jàppale ko, te loolu dafa nekk loo xamante ne ñun ñëpp la sauvé. Te bu leen amoon lan mooy xaw? Kon dañuy sant Yàlla tey ba ñu gisee Malick mi nga xamante ne moo ñu doy, moom la ñu bëgg ànd ak liggéey, mu soppi CNG, ànd ak moom mu jàppale làmb, ànd ak moom mbër yi gis seen bopp ci li liggéey. Jeux olympiques yi, ñi nga xamante ne dañuy bëre ba sonn, bàyyi seen famille, bàyyi seen njaboot, ñu leen di jox ay paas ay 50 000 ak yu kenn xamul, ak mbër yi nga xamante ne dañ leen di jox ay billets di dund ay souffrir yu metti. Léegi boo yooyu nan lañuy nekkee kon Balla Gaye wala comme Eumeu Sène wala comme Gris Bordeaux, kañ nañ koy nekk? Te loolu dafa war a jeex. Comprendre nga bali ma arbitre yi tey gis ñu seen bopp ci CNG, nañu wante dëgg. Ñun mbëri gis ñu suñu bopp ci CNG. Bu fekkoon vote la, vote ñu am licence ñooy vote, maanaam wax ji du bëri. Mais dañuy xamal ne rek ministre, madame le ministre, que ni ñun li ñuy wax lu am la, lu ñuy wax lu dëgg la, te leer na ñëpp. Ñun Malick Ngom la ñu àndal, jëm ko fal, bëgg amul sax jëm ko fal, dañ koy fal incha Allahu, parce que tey bu neexee Yàlla ànd ak moom, soutenir ko, pousser ko, parce que nag li mu xam dafa bari te boolewul dara ki wax, te ñun loolu lañ soxla. Loolu lañ soxla.
Mais am na ñoo xam ne Omar dañ jàpp ne yéen mbër yi li tax ngeen sonn ci candidature Malick.
Non, c'est pas intérêt, xaaral ma xam naa du intérêt. Ñu soxlawuñu intérêt. Yàlla suturaal nañu, Yàlla teral nañu. Ñi nga xamante ne ñoo ci am intérêt di engagé ay mbër, di engagé mbër yoo xamante ne tey bëri nañu, ànd ak promoteur bi di liggéey bëri nañu. Ñun amu ñun xoolal la Babacar, bu ñëwee làmb mbër moo tax ménageur dañ lay yóbbante, nga baal ma ci kàddu yi, ñu yónni la, te yow boo jëlee sa 10 % pare nga ci. Gis nañ fi ay ménageurs yoo xam ne dañuy engagé ay mbër yu bëri. Dèjà cas bi passé rek, booy bi dëkk Yaraax, nu mu tudd, Caatu Yaraax, mais ménageur moo ko teg si ñëw lii nga ne ko da ngay signé lii par force. Léegi ma ànd ak CNG dem ànd ak moom pour lan? Loolu fan la ko teg? Loolu dafa war a dakk.
Baye Mandione Junior.
Baye Mandione Junior jàpp ko, dóor ko, aj ko, suspendre ko, jël xaalisam pour lan? Ñun fa lañ jëm, dafa am yoo xam du intérêt. Bu ñu waxee dëgg rek Yàlla tax, ñun ban intérêt la ñu am? Ñun dañ ñu gis xool ñu kamoo ñu mën a jënd, xool ñu rek nga xool ñu baax. Te Yàlla def nañ ci ñun ay champion nañ, Yàlla def nañ ci ñun nit ñi bëgg nañ. Mais ñun bu ñuy wax dañuy wax dëgg te Yàlla tax, xool ci Yàlla ci li ñuy def, xool ci Yàlla ci li ñuy wax. Man de lii may wax ci Yàlla laa xool, parce que lii may wax ni ak di ko nettali dëgg la, du ay sos. Ñu si bëri tey teg nañ seen bët. Kon donc man li ma mën a wax daal, ñu ngi ànd ak Malick Ngom, Yàlla dogal tey mu doon président CNG, Yàlla jàppale ko. Loolu rek am naa ci wax. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Merci Balla. Maa ngi leen di fay. Waaw, d'accord. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu journalistes yi nga xam ne ñëpp taxaw nañ fii pour fekkee bés bi. Franchement, dama am mbégte, dama kontaan bi ma gisee confiance bi nga xam ne acteuru lamb yi dañu dajaloo ne man lañ, sama jëm bu xeebu gi lañ tànn pour ma jiite CNG. Mu nekk loo xam ne ça daf ma yéem au fait, parce que defaluma leen dara lu war a tax ñëpp dajaloo ñëw ne yow la. Bu ñëpp dajaloo ne yow la, yow la nag, am na sas boo xam ne dañ la ko jox, te sas boobu mënuma ko réussir tant que ñi naan yow la, yow la, ànduñu ak man ñu dem liggéey ko. Ci dynamique boobu laa gis ne mën nañ changer li nga xam ne xëy na ñu bëri ñaawlu nañ ko ci doxalin. May remercier nag bu baax a baax madame le ministre des Sports Khady Diène Gaye, parce que guleet guleet ci lamb ba lamb di lamb ba tey ci tànneefu CNG mu delloo acteuru lamb yi pour ñu def seen choix. Loolu c'est à magnifier et on le remercie, ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax. Bu paree ba ñu tànn ñi ñuy tànn, dernière décision, dogal bi ci moom lay jóge. Loolu doxalin bu bees la te dafa laaj ñu teg ci loxo pour mën a vraiment xam réellement ñi li ñuy dund. Yow sa bopp nga am ngor. Gis nga mbooloo bu Yàlla dogalee ñu fal ma, mbooloo mii toog fii, buñ jógee ne buggatuñu Malick, du ma xaar sax ñu yegg ci loolu. Damay bind ne ko vraiment comme yéen ma indi woon, buggatoo leen, kon bàyyil ma delloowaat ñu seet keneen pour doxalu làmb. Parce que li ko gën a tax man mënuma d'accord ñu ne CNG bénévolat. Bénévolat ci olof mooy koo xam ne fayuñu la dara. Mais fayuñu la dara, ñëpp nee nañ doy na, mais pourquoi ñu bëgg a xëccoo? Jaru ko, jaru ko. Te man li ma bëgg a wax franchement, lii ñoom Balla Gaye def, ma koy remercier bu baax, di remercier son président Gris Bordeaux, parce que lii ñuy def. Gis mbër yëpp la, parce que démb Ama Baldé woo na ma démb. Non, c'est sérieux, Balla, Balla, j'ai compris. Modou Lo léegi message na ma.
Combat moo tax gisuñu la.
Exactement.
Dañ leen di comprendre.
Balla.
Benn mbër bi fi taxaw taxaw na ñëpp.
Exactement, tout à fait. Xoolal, pour confirmer lii Balla di wax, bu ngeen gisee conférence de presse bi démb, Balla ak Gris ñoo fa toogoon ak ñoom Yaawu Jaal ñëpp, parce que mbër yëpp la ñu yemal ak Lassana ak tout le monde. Bu ma limee du ma matal. Youssou Ndour, ñoom ñëpp a ngi fi, bu ma limee du ma matal. Ama Baldé démb démb la ma woo ci Baye Ndiaye. Yàlla xam na ne affaire bi lim leen jaral sax xamu leen ko, parce que dem na ci kilifa bu mag bu ko wax pour ma génnee sarax, moom moo ko génnee ci poosam, moom Ama Baldé. Yàlla xam na loolu. Léegi bi ma nekkee ci salle bi la ma Modou Lo envoyé message ne ko nous sommes tous derrière toi. Gis ngeen Balla, gis ngeen Gris Bordeaux, Lac de Guiers xam naa ci xolam maa nga ca, parce que sax nañ des relations. Bu ma limee du ma matal. Bombardier woo na.